Matin, 7h40, sunu gan Aliou Gory Diouf, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Serigne Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm, di nuyu Georges Déthié Diop. Yow yaa jiite coordinateur plateforme bi ñuy woowee Mesure, ñu tënk ko ci français noona mooy Mobilisation nationale pour l'engagement citoyen, la souveraineté, l'unité et la refondation. Xeetu société civile la, mënees na koo tekkee noonu itam.
Waaw, mën nañu ko tekkee ni xeetu société civile la. Maa ngi lay nuyu, di nuyu Georges, di nuyu tamit auditeurs yi ñuy déglu. Mën nañu jàpp ne société civile la, donc donte ñun en général, bon, baatu société civile dafa xaw a nekk lu nga xamante ni leerul ci boppu nit ñi. Souvent dañu naan daal nous sommes un mouvement citoyen, une structure citoyenne.
Seen gis-gis ci yi xew ci réew mi fan yi, ñi ñu tëj ay opposant Ousmane Sonko, fitna gi, bakkan yi rot, taal bus, attentat, am sax ñu ci laam-laamee ni ñoom gëmuñu lu xew ak ñoom seen foofu la Sénégal tollu léegi. Nu ngeen ko gisee? Luy seen position, yéen waa Mesure, ci lii ñu nekk?
Waaw, ma bëggoon wax rek, Babacar, balaa may tontu ci laaj bi, nga may ma ma préciser ne Mesure amul coordinateur, c'est un collège, noonu la ñu koy diriger. Donc je suis membre fondateur de Mesure, mais je ne suis pas coordonnateur puisque désigné wu kenn pour mu nekk coordonnateur. Voilà. Ñëw nag ci laaj bi nga laaj, wax dëgg Yàlla, réew mi fi mu toll nii nekk na li ñuy wax ci wolof daanaka ci guuta, ndax li nga xamante ni mooy li xew di Ousmane Sonko, nga xamante ni mooy opposant bi gën a ràññee ko en tout cas ci opposition, ñu tëj ko, dissoudre partem. Ginnaaw loolu gis nañ fi ay manifestation ba yeneen yu nga xamante ni daaw ñu ko gis wala ba gis nañu ko gis ci Sénégal di ci xew, mooy bis yi nga xamante ni ñu ngi leen di taal, te buñ koy wax bi ci gën a ràññee ko mooy bi xew Yaraax. Ñu dem nag ba tey jii réew mi am ñoo xamante ñu ngi am doute ci yooyu, mu nekk lu nga xamante ni wax dëgg Yàlla lu doy waar la, parce que lii dafa nekk lu nga xam nit war na am lu mu ciy douter, parce que acte taal bus, yaakaar naa ne ñi ñëpp gis nañu ko, gis nañ li xew Thiès tamit. Donc à partir de ce moment là, man ci suñu gis, ci sama gis-gis, amul benn sikk bu nga xamante ni war nañ ko ci am, parce que man mii di wax ak yow, am na loo xam dund naa ko ci suñu quartier. Sànni nañu fa benn projectile si sama fenêtre voisin, mu toj fenêtre am, te manifestation yi ñoom ñoo ko defoon.
C'est incroyable hein, que ñu toog ci réew mi ñuy wax, gis nañ sax ay yéenekaay yu koy junju tey, ñu naan attentat ni ko gouvernement bi woowee la xew ci Yaraax que ay sóob la. C'est quand même grave que ñu toll foofu ci cim xel ak taxawaay, wala am déet, maa juum?
C'est très grave, c'est très grave. Man mun naa comprendre sax sénégalais citoyen lambda di ko def, mais quand même ëttu tasekay xabaar, de mon point de vue, su fekkoon ne dañu demoon def enquête, ñu gis ne gisuñu lenn luy wane ne loolu am na, kon man mën naa si d'accord. Dañu ne ñi nga xam dañu faatu ñu ngi hôpital Dalal Jàmm, ñeneen ñu ngi blessé yi ñu ngi Pikine, xam nañ dem ci hôpital yi ñu laajte. Su à partir de ce moment là mën nañ bind di am doute bu ñuy andi, mais fi réew mi toll, man jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, képp ku nga xamante ni am nga benn sens de responsabilité, yenn doute yi waroo ko di def, wala boog en tout cas boo dee da nga nekk koo xam da nga am baat ci réew mi, war nga mun a dem laajte ba xam. Boo amulee preuve nag laa mën nga ñëw nga def ay doute, mais ñoo information ñu gis yëpp ñuy mel ni luy xaw a duteloo nit ñi, amul si kenn ko nga xam ne def nga enquête bu am ay preuve buy wane ne lii jar na nit ñi di laam-laamee ndax am na am amul. Te ni ma ko waxee léegi, li nga xam moom la bët tegee kenn mënu ko dindi, mooy ay bis yu ñu taal, muy fii Ndakaaru, muy Thiès. Kon tey jii nii dañuy laam-laam ndax ay nit faatu nañ ci wala déet, mais loolu aussi jàpp naa ne képp ku nga xamante ni yow yaa ngi yore baat ci réew mi, nga bugg ko nekk di am loo ci lam-laame, demal fa hôpital bi nga xamante foofu lañ wax ne fa la ñuy faatu nekk.
Mais buñ demee ba egg ci niveau bi, lan moo ko waral? Dut yeeg yéen yi nga xamante ne dañ koy soofantal. On voit même ci réseaux sociaux yeeg ñuy teg ay photo naan chauffeur bus bi ab policier la, Point E la nekk ak lu ni mel. Te itam ki nga xamante ne moo ko employé, moom ci boppam nee na travaille avec lui depuis Depuis 20 ans.
20 ans. Waaw, li ko waral, man ci sama gis-gis, mooy rupture de confiance moom moo jeex ci réew mi, diggante ñii di jiite ak ñi ñu jiite, parce que it neexul, loolu kenn mënu ko dindi. Am na si ay situation yu nga xamante ni Ni ñuy waxee xibaar yi du demee noonu, mooy ci wàllu nguur gi, ci wàllu opposition. Maanaam tey jii nii dañu jël manipulation ak désinformation def ko arme politique. Loolu bokk na si li gën a gëlëmal askan wi, parce que chaque fois bu ñu waxee ne information am na, di nga gis ñu taxaw di ko weddi, te weddi bi teguñu ko fenn. Yenn saa yi aussi dañ naan information am na, mais ki ko wax aussi du andi firnde yu wóor. Man jàpp naa ne tey nguur gi waroon na xoolaat ni muy communiquer. Yu demee nii su amee, na nga joxe ay firnde yu leer nañ yu nga xamante ni boroom xel mu ñaaw wala boroom xol bu ñaaw mënul si nekk di am lu muy laam-laame. Mais tamit gis nga boobu ba dem ba léegi nit ñaa ngi nekk di douter, mais nguur gi génnul wax rassurer nit ñi, donte wax na ne ñi nga xam ñoom ñoo faatu ñu ngi hôpital Dalal Jàmm. Mais jàpp naa ne seen communication war nañ ko xoolaat, parce que contexte bu ñu nekk dafa am ñoo xam ñoom dañu jóg rek pour lépp lu nga xamante ni génn, même bu dee dëgg sax, daañu ko jéem a sofantal ba nit ñi commencé di am lu ñu ciy douter. Te loolu baaxul.
Est-ce que du politique bi moo yàq dëkk bi? Ku ne ak ki nga faral ba noppi itam ñii politique, ñii nekk ci opposition bi bëgg a jot ci nguur gi ci anam bu ne mu jaral leen lu ne, ñi nekk ci nguur gi itam bëgg a toog continuer di noos, voilà, xët-xët seen biir. Ñoom ay privilégié lañ, ñoom ñëpp politiciens ay privilégié lañ. Askan wi seen bakkan di rot. Askan wi ci boppam, lan moo leen dal ñoom ba fi mu toll nii politiciens yi meebaale leen ci seen i bëgg-bëgg ba ñoom ñu ci ñoom rek ñoo ci loru?
Waaw, li waral loolu mooy, Babacar.
Puisque yéen mouvement citoyen ngeen.
Waaw, li waral loolu, man ci sama gis-gis, mooy askan wi dafa am li tubaab di wax écart entre ñi nga xamante ni ñooy les élites politiques ak askan wi, maanaam ci wàllu yëg li xew ak xam ni mbir yi ni àdduna di doxee. Politiciens yi nag seen responsabilité la, mais aussi responsabilité société civile la, ñu fexe ba yëkkati askan woowu ci wàllu xam li xew ak ni àdduna di doxee, ñu tolloog ñoom wala boog ñu xaw a tolloog ñoom. Donc dafa nekk ne askan wi ñu ci bëri si ñoom, lu ci bëri xamuñ nu muy demee. Politiciens yi nag jël leen ci seen ignorance boobu di leen di manipuler ci lu nga xamante ni ci seen intérêt la, mooy parparloo bi nga doon junj léegi. Réew mi dañu toll fu nga xamante ni nit ñi ñu ci ëpp ci géopolitique bi, mais ci société civile ak ci médias yeeg yëpp, boo xoolee ñu ci ëpp bu ñuy wax, Yàlla taxul ñuy wax, dëgg taxul ñuy wax, intérêt Sénégal taxul ñuy wax, seen intérêt clan moo tax ñuy wax, moom la ñuy mettre en avant. Ba tax da ngay gis lu nga xamante ni dëgg la mais arrangé wul la, nga ñëw di ko jéem a, nu mu tuddati, yàq ba nga xamante nit ñi nañ ci dute. Te loolu wax dëgg Yàlla nekk na loo xam lu ñu seetlu si réew mi, te loolu dafay laaj ñu xoolaat suñuy taxawaay, parce que bu dee Sénégal rek moo ñu ñor, war nañu à un moment donné ñu jël suñu intérêt personnel ñu delloo ko ginnaaw, jël intérêt Sénégal ñu teg ko ci kanam. Malheureusement.
Et pourtant les politiques représentent une infime partie de la population.
Dëgg la, waaye nag dafa am lu Yàlla def ci homme politique ak ci politique. Mooy doole bi nga xam moom la ñu am ci askan wi, ni ñu mën a influencer opinion publique. Loolu bokk na ci li doole bi leen Yàlla may, à part ñoom les médias aussi Yàlla may na leen ko, mais homme politique yi loolu lu Yàlla def la ci ñoom. Réew moo dem saay bu ñu àddoo dafa am benn impact bu ñuy def ci opinion publique bi, de sorte que am na ñu ci bëri ci opinion publique leen jox seen xol, jox leen seen xel, bàyyee leen ko ñoom ñu jël di manipuler. Donc loolu moo waral ba nga xamante ni donte tuuti nañu, waaye saay bu ñu waxee dana am impact bu rëy rëy bu ñu def ci nit ñi. Et malheureusement nag pouvoir boobu noonu dañu seetlu ne utiliser tuñu ko pour li nga xamante ni moom mooy tax réew mi jàmm am fi mu dal, mais dañ koy utiliser pour seen intérêt personnel, muy pouvoir muy opposition. Parce que koo ci gis ci ñoom, boo fekkee waa pouvoir bi la, boo xoolee dossier judiciaire yi ñu fi gis te mu concerné opposants yi, wax dëgg Yàlla.
Dañ koy baral.
Dañ koy baral dëgg dëgg dëgg. Te scandale Covid baa ngi fii nii, ñaata weer a ngi nii bañ ko waxee ba léegi ñu naan danañ si jóg taxaw ci, mais defuñu ko ni ñu traité dossier Ousmane Sonko wala dossier Khalifa Sall wala dossier Karim Wade. Dégg nga scandale Big Togo, les 45 milliards des armes là, yooyu yëpp amul ci askan wi, amul ci dara lu ko leer. Léegi nag bu dee opposant yi la moom.
Ak xibaar yi ne présidence de la République daa jënd ay armes, coow li jóg na, gars yi mel ne kuy tànqam lu di fenetal.
Mi ngi noonu.
Dara leerul ci.
Dara leerul ci, te askan wi dafa am moom dañ ko war a leeral, obligation la ci autorité ñu leeral ko, mais ba léegi ni dara leerul ci dara. Léegi nag bu dee opposant yi la nag moom, donte opposant yi aussi ñoom tamit am nañ part de responsabilité parce que ci li am, parce que ñu ngi commencé ci discours violent mu wàcc ci des actions violentes, te amul lenn lu nga xamante ni vraiment mën na justifier li ñuy gis ci réew mi actuellement en termes d'opposition politique. Mais Bu fekkee opposant yi la rek, nguur gi moom lépp lu mu mën a def dana ko def pour traiter seen dossier.
Est-ce que noonu la war a demee? Opposant bu jël ay kàddu yu ñagas ak di défier ñi yor nguur gi, di défier état, état itam di fayantoo, mais loolu est-ce que noonu la war a demee?
Warul demee noonu, Babacar, ndax opposition li nga xamante ni moom lañ xam si moom mooy dafa war a nekk alternative, maanaam li fi nekk, ñi yor nguur gi di doxal ni ñuy doxalee, opposition dafa war a xool ne lii day ñuy doxalee am na si lu nga xamante ni baaxul ci réew mi, ñoom ñu ŋàññi ko ba pare nag ñëw teg ay proposition. Loolu yëpp nag dañ ko war a def ci lan? Ci cadre bi nga xamante ni day tax jàmm ak dal am ci réew mi. Loolu surtout ñun Sénégal nga xam ne ñun sunu aada ak sunu cosaan loolu la ñu xam. Nit ki lu ngeen ñàkk-ñàkk déggoo, war ngeen mun a defal def jëflante ci biir adversité bi, mais du yegg ci yenn yi. Loolu nag la ñu gisatul fii Sénégal, maanaam éthique, l'éthique de l'adversité moom la ñu manqué complètement ci réew mi.
Niveau débat bi.
Niveau de
C'est rare de voir sunu politiciens yi di débat, di wax xam-xam, di wax luy jëmale réew mi. Dàggasante, saaga, xeex, fayonte, tëj kaso, défier état, gatsa gatsa, cooki fin. Voilà le niveau du débat politique aujourd'hui: cooki ay cooki fin, waxi gone. Ñi nekk ci nguur gi itam di dugal seen loxo ci ay mbir yoo xam ni jéem a fexeel ñi ñuy jàkkaarlool ci opposition bi.
Pour nërmel leen.
C'est compliqué, hein.
C'est compliqué et man li may am habitude wax mooy première responsabilité bi mooy nguur gi, parce que tamit wax dëgg Yàlla dafa am bu ñu violence bu ñuy wax violence symbolique, violence bu nga xam dañuy utiliser institution yi di ko teg ci kaw askan wi, di ko teg ci kaw opposant yi. Mooy li ñu doon junj léegi. Violence weesuwul yow nit ñi nekk ci période Covid, ñu jox la ay xaalisu réew mi, nga jël ko pasar pasaree ko, du mujj fenn. Pendant ce moment là xale yi ñu ngi fi, amuñu benn opportunité pour mën a am lu ñu mën a dundee ci dund bu tey, ba tax ñuy jël ay gaal di dem. Loolu yaa ngi koy def te yow ressources yooyu ñu la jox moomuloo ko. Donc loolu violence la. Opposition bi nag ñëw joxe réponse, mais man ci sama gis-gis c'est une très mauvaise réponse, parce que tamit on ne répond pas au mal par le mal. Du ne nguur gi def nañu lii baaxul, man tamit damay def lu baaxul comme ñoom. Donc gatsa gatsa yooyu yëpp dafa nekk yoo xam mënoon na ñàkk ci espace politique bi. Waroon nañ mën a andi débat d'idées, andi débat yoo xam dafa am contenu bu nga xam ne amal askan wi njëriñ. Su ko defee, su boobaa loolu dina nekk loo nga xamante ni luy jëmale réew mi kanam la, mais daggasante, saaga wante.
Mais pourquoi cadre yooyu teguñ ko fi? Donte sax on voit ay ndajeek yu mel, par exemple y a l'Assemblée nationale, mais foofu également xiiroo ko ngaa yoo fa nekk, ay saagante. Dialogue national buñ ko wootee, peut-être daa am la plupart temps li koy waral.
Waaw, li koy waral mooy, yaakaar naa Georges, mooy li ñu jël intérêt teg ko ci kanam. Maanaam politique bi defatuñu ko, wax dëgg Yàlla, ngir réew mi ci boppam, mais dañ ko def pour lan? Pour mën ma jot ci nguur gi, man ak samay ñooñ, maanaam ñun ñu war a aye ay aylante lañ ko def. Loolu moo tax ba nga xamante ni Assemblée nationale, donte béréb la bu nga xamante ni kenn xaaru fa woon yi ñu fa gis daaw bi ñuy ubbi session yi, mu fay feeñ, parce que tamit Assemblée nationale prolongement société bi la. Tey jii nii Sénégal dafa am benn problème bu profond bu ñu am, mooy au niveau de la jeunesse, de la formation, surtout des jeunes. Dafa manqué dëgg-dëgg, muy du point de vue politique. Xale yi ñu ci bëri am nañu seen bëgg-bëgg, bëgg nañu réew mi jëm kanam, bëgg nañu ñoom ci seen bopp ñu suqaliku, mais xam-xam bi nga xamante ni ak jaar-jaar bi ñu waroon a am dañ ko desee am.
Te pourtant parti boo fi gis mu lay naan am naa école du parti.
Waaw, te école du parti moom c'est de nom, mais wax dëgg Yàlla ñoom di wax sax naan am nañu école du parti, ñoom ci seen bopp seen formation sax dafa boiteuse, wax dëgg Yàlla. Ndax gis nga politique ak jiite réew du yëfu caaxaan. Da nga war a am jaar-jaar, da nga war a am li ñuy wax culture générale, da nga war a def li ñuy wax say humanité. Boo jaarul fi nga war a jaar, toujours rek lii la ñuy andil, mooy façon débat yi ngay gis. Xale yi ñu si bëri dañuy jóg di wax, te ñu si bëri dañuy wax lu nga xamante ni vraiment c'est maîtrise bi demeewul noonu. Te xale yi nag, dëgg la, ñu ngi def loolu, erreur la, mais mag ñi ñooy responsable, parce que xaleel mag moo ko war a yar, moo ko war a encadrer.
Mais mag ñi ñoo jël politique bi bu ko def métier.
Effectivement.
Léegi politique pour tekki la, fexe ba nooy amee, nooy demee ci nguur noos.
Voilà.
Ñëpp ñëpp a yem.
Effectivement, malheureusement nag loolu mooy problème bi nga xamante ni tey ñun ñëpp ko war a xeex, parce que bu dee nguur gi dañuy def tout pour toog ci nguur gi yore ko, tous les moyens sont bons. Bu dee opposition la, dañuy def tout, tous les moyens sont bons pour que ñu mën a jot ci nguur gi. Su boobaa da ngay gis que ne seen priorité mooy jot ci nguur, wala seen priorité mooy garder nguur, mais seen priorité du De suqali Sénégal, alors que jot nguur wala garder nguur.
Mais ñoom dañuy laaj réew mi te waxuñu sax fu ñu bëgg a jëmee réew mi quoi. Ci seen discours, programme lu néew la ci jàmmaarloo, xas, dénoncé, point. Li ci ëpp ci ñoom.
Waaw, li ci ëpp si ñoom, loolu mënul ñàkk, Babacar, parce que ni seen yéene ci bi ñuy dugg ci politique ak seen philosophie politique moom moo mu expliquer loolu. Tey jii nii, bu fekkente ne yow da ngay def politique ngir lan? Ngir mën a jot si nguur gi, yore alal réew mi, wane ne yéen a aye, kooku na la leer na amul benn vision pour Sénégal. Te normalement politique soo ko dee def, war nga mun comprendre li tubaab di wax enjeu yi, yan problème ñoom ñay ñoo nekk yi nga xam moom la réew mi jànkonteel tey, ak it lii xew ci àdduna bi, ana naka la mun a affecté, naka la mën a yàqalee sunu réew. Yooyu yëpp nga comprendre ko, et ci loolu nag nga war a mën a yow ne tracé yoon bi nga xamante ni yow jàpp nga ne si sa foofu la sa réew mën a jaar pour que ni àdduna tëradee ak jafe-jafe yi ñuy am du tere yoon boobu boo si jaaree sa réew dina mën a dem kanam. Mais façon yooyu moom lañ gisul ñu si bëri si acteurs politiques yi di ko def. Ñoom la ñuy def? Xuloo. Maanaam yow li ki nga xam ne daal moom mooy la tax a di def politique mooy sa adversaire politique, alors que ki la war a tax a def politique mooy jafe-jafe yi nga xamante ni moom la sa réew ak sa askanu réew di jànkonteel.
Loolu moo ñu jural li ñuy dund jamono ji, yàgg na sax. Looloo waral aussi ngeen teg fii seen plateforme bi di Mesure, di alerter, bëggoon itam jàmm delluwaat ci biir réew mi. Ba léegi jàmm jooju amut, xëy na ay yenn saay calme précaire lañ fiy gis. Sur quel levier la ñu war a appuyer tey pour indi déclic, réew mi dellu fa mu waroon dellu, fa mu ne woon?
Waaw, dëgg la. Mesure bi ñu ko tëralee, ñaara taxoon mu jóg. Mooy benn bi, contexte bi ñu ko tëral, xamoon nañ ne priorité urgente bi mooy fexe ba nga xam ne dëkk bi kaw bu mu fi du fi am. Mais li beneen objectif mesure bi dëgg-dëgg mooy dañu xool que ni réew ba mu amee indépendance ba léegi dafa am jafe yoo xam ne tout le temps dañuy ñëw di ñëwaat, di ñëw di ñëwaat. Ñu gis ne li ko waral mooy réew mi ni ñu ko tëggee, ni ñu ko mooñaalee moom moo baaxul. Il fallait depuis indépendance ñu toogoon xool fi nga xamante ni foofu lañ jëmee réew mi, ñu jubbanti ko, parce que ñi fi nekkoon du ñu bokkuñ si ñun, ay tubaab ñoo fi nekkoon, am yoon bu ñu teg réew mi yenele ko foofu ci seen intérêt. Donc la ñu waroon def mooy ñu toog xoolaat ko. Mesure nag loolu bokk na si li nga xamante ni moom moo ko gën tax a jóg. Tey jii nii, naka la ñuy def ba nga xamante ni situation bi dina tegewaat si yoon? Mooy lan? Mooy acteurs yi si seen bopp nañu ànd ak sago, nañu ànd ak dal. Gis nga, muy nguur gi d'abord na doxal li nga xam mooy dëgg, di doxal loi bi te bàyyi justice sélective bi nga xamante ni moom la ñu fi gis. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li njëkk a mën a andi dal. Suñ ko defee Suñ ko defee, su boobaa opposants yi ci seen bopp dinañ neex a waxal, parce que quoi qu'on dise, mën na ñàkk d'accord ak ñoom ci ni ñuy defee.
Loolu dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, d'accord ñu si, waaye loolu aussi réaction la. Comme ni ma ko waxee léegi, c'est une mauvaise réaction, mais réaction la ci ni nguur gi taxawee, yoree ko justice bi, yoree ko alalu réew mi, yoree ko réew mi. Ñoom amuñu beneen pexe, ñu ñëw di def li ñuy def. Gis nga ci ambassade yi la fa xew, xam nga loolu dafa ñaaw démb dugg.
Consulat yeeg yooyu. Biti réew.
Voilà, démb en Angleterre dugg foofu.
Ak
Canada ak Marseille, dal ci kaw personnel bi, te personnel bi defuñu dara, amul lu mën a.
Non, mais les Sénégalais sont devenus fous, hein.
Exactement, di saaga saaga yu bon a bon a bon yoo xam ne yooyu mosuñu ko dégg, mosuñu ko gis ci Sénégal. Donc yooyu yëpp nag dafa war a interpeller. Yooyu yëpp, Babacar Georges, dafa am lu ko waral. Loolu nag la ñu war a càmbar, mais malheureusement man dama jàpp ne du ñu toog mukk jéem a comprendre lan moo waral loolu, te bokk na si li ko waral comme ni ma ko waxee.
Mais élan bi ñu nekkee ni, bu fekkee ci lañ nar a jëmee élection, enchaînement lay doon boo deful ndànk, bu fekkente ni pexe amul ci dakkal li am déet.
Moom kañ amul sikk ne wax dëgg Yàlla, suñu continuer nii, même bu élection amee ba ñu fal suñu président, instabilité day continuer di fi am. Parce que lii ñu gis ni xale yi di ko def ak ñii di manifester, ñi en tout cas ñi nekk ci mbedd mi, culture la bu nga xam bu installé woo fii ba sax fi dootu fi dañati. Loolu képp ku nga xam yaa ngi ci pouvoir wala opposition wala société civile ak koo mënta ko doon ci presse beeg ñëpp, ñëpp a si war a jàpp, parce que culture boobu bu toogee fii dootuñu amati jàmm. Donc tey jii nii man maa ngi rafet njort ne fileeg élection yi, nit ñi ñoom, surtout acteurs politiques yi, parce que ñoo ñu yóbbee lii principalement, daañu delloo ci seen xel, boole ci tamit kilifa diine yi. Encore une fois, mënuñu ñàkk jublu ci ñoom parce que ñooy suñuy kilifa. Donc ñoom it ñu jóg Dox ci ba nga xamante ni wax dëgg, balaa ñu dem élection, dëkk bi dina dal. Su ko defee ñu mën a def élection.
Jàmm moo gën loo gis.
Jàmm gën ay.
Jàmm gën lépp loo gis.
Waaw.
Jërëjëf Aliou Gory Diouf bu Mesure, jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Fati.
Moytu nes ngir wér gu yaram.